Donc jarul ñuy yéene kenn lu bon. Te suñu réew mi, ndeysaan, dëkku Sëñ Touba, jàmm rek moo fi war a am. Donc di ñaanal ñëpp jàmm. De suba nag ñu jëm ci bés boo xamante ni àddina moo koy xaar, comme ni ngeen ko waxee. Ñiy woote non violence ay frère lañ. Balla Gaye ak Boy Niang, li ngeen dégg yii nii yëpp, làmb jee ko laajoon donc. Waaye suñ ci génnee après ay accolade dafay am ak ay affaire yooyu. Que le meilleur gagne. Ah waaw, le perdant yàqul dara. Fu mu nekk nii moom, tout le monde est gagnant, tout le monde est gagnant. Kii daanu sax, il est gagnant, ndax jaay nañ bés bi façon boo xamante ni gëj na fay am ci arène nationale. Bés bu toll nii, gars yi jaayante àdduna, foo dem, muy diaspora, muy Sénégal, soo génnoon léegi nii grand place boo toog waxtaan, làmb ji la ñuy waxtaanee. Donc alhamdulilahi rabil alamin, yàlla nañ ci dugg ak bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabil alamin, et que le meilleur gagne.
Makan, l'histoire du borom cagoule là, le CNG reste toujours catégorique que borom cagoule bi sincèrement du fi dugg. Bu fekkee suba le camp de Balla Gaye insiste et persiste que le marabout dafa war a dugg ci combat bi, wala bu fekkee waxtaan ngeen ci d'abord, wala trouvé ngeen ci ay solution?
Bon, affaire cagoule, CNG dafa am loi bu mu ciy wax ne que c'est interdit. C'est interdit, ça veut pas dire du dugg, ça veut pas dire ni que dañ koy tere mu ñëw ak wala affaire yooyu. Ñoom ci seen wàllu bopp xam nañ ni que c'est interdit. Suñu ñëwee nag, lu leen ci fekk ñoom la. Mais làmb ji, bu soobee Yàlla, su dee nit ñi loolu lañ bëgg xam, incha Allahu rabbi, làmb ji dina am. Man waxuma waxu cagoule, waxuma waxi sëriñ, waxuma waxi leneen. Làmb ji, incha Allahu rabbi, suba ñaari mbëri dinañ sëgg et que le meilleur gagne.
Mais Makan da, est-ce que mën nañu Balla Gaye Boy Niang, retour Gaston Production, est-ce que nekk na meilleur, mën nañoo wax ne meilleur combat? Ndax gis nañ ni kon li ngeen ci investir côté communication te dafa am loolu la ñu waxoon ci combat bi nii. Est-ce que loolu nga ñu waxoon mën nga koo kii?
Gis nañ fi Eumeu Sène Gris Bordeaux, lu ko dàq ci làmb ba léegi dañ koy waxtaanee, te góobu ne ko combat dina ko dàq suba nag. Xëy na mu combat Balla Gaye Boy Niang bi effacé boobu, ñu ngi koy ñaan dóorante am, xeex am, comme amateur loolu lañ bëgg, ay dóor ki mbëkk ki, ah yooyu ngeen bëgg. Suba incha Allah dañuy xeex ndax dañoo ñemente. Balla Gaye forme bi mu indi ma ngay 15 ans ca ginnaaw, Boy Niang forme bi mu indi mosu ko indi ci làmb. Donc di ngeen gis suba lu ngeen mës a gis. Làmb ji rek, kii su touché, kii touché, ñu ku mu neex mën naa ñibbi. Mu leer laa leen wax. Non, non, parce que touche Balla Gaye ak touche Boy Niang ba ñu yegg ceeg jàmm.
Sénégalais yi commencé bég Makan sincèrement, ndax gëj nañu seetaan lamb ci télé. Grâce à Gaston Production ak seen i démarche, seen i professionnalisme, mën nañu wax ne bii mooy deuxième lamb ci saison bi Sénégalais yi di seetaan lamb ci télé bi grâce au sponsor. Tey pour mu gën a yombal liggéey bi, lan nga wax sponsor yi pour ñu dugal ci seen loxo davantage pour Sénégalais yi mën a dundal lamb comme ni ñu ko daan dundee?
Lu ma leen di wax rek mooy alhamdulilahi rabil alamin. Gaston Production moom, xëy na sponsor yi dañu gis ni muy liggéeyee, moo tax ñu am fitu ñëw jël seen alal jox ko Gaston Production. Ñu koy ñaanal tamit képp kuy promoteur mu am sponsor. 1xBet dañ koy sant di ko gërëm. Sénégalais yi nañ ko sant gërëm ko, ndax moo jënd làmb ji pour ñu mën ko teg ci ñaari télé national, muy ITV ak Sen TV. Donc 1xBet, gàcce ngaalaama, ñëw ci suñu dëkk bi, créer fi ay emploi, di fi doxal lu bëri. Ba pare waxatuñu dara, mu jël combat bi gën a mag, combat yi gën a mag sax ci saison bi la jënd. Reug Reug Sa Thiès ci la bokk, Balla Gaye Eumeu Sène ci la bokk. Yooyu yëpp dinañ ko seetaan en direct à la télé bu soobee Yàlla suñu borom. Sponsor yi, suba ngeen di gis leneen ak leneen, ñi dawoon ñëpp dinañ dellu si.
Mais Makan, acca benn la ba tey.
Juumul sax.
Nga tuddee drapeau bi Papa Thione, nekk icône, nekk koo xam te ni tamit kii, lan moo la inspiré ba nga tuddee Papa Thione drapeau bi?
Papa Thione, comme nuñ koy waxee, Papa Thione dafa bokk ci icône Sénégal, dafa bokk ci monument wu Sénégal. Papa Thione bégal na fi ku ne, ndaw, mag, suñuy maam sax bégal na leen, suñu maam yi sax dañ daan fecc Papa Thione. Donc bégal na leen ba pare, c'est un parolier, Papa Thione.
Fu mu nekk nii ba léegi, loo déglu ci moom rek mën na laa yar, mën na laa jàngal àddina. Donc nit ku mel noonu, soo ko tuddee drapeau, jar na ko te war na ko. Gaston Production nu muy dikkee suba du dara par rapport ak Wally nu mu fi nar a dikkee. Waa Faramareen.
Makan, ñu gis ni Makan tey mi ngi taxaw di ñaanal Yàlla suñu père, Yàlla may ko jàmm ak salaam. Tey le fait que Makan ñëw ànd ak équipe Gaston Production, ñoom Abdoulaye sama goro, ñoom Alioune Gueye et tout, absence père Gaston xorom si cin, ndax gis na père Gaston bu ñëwee rek xorom si cin, est-ce que tamit loolu noonu du am dara lu xamante ni da koy
Lii nga gis ni Abdoulahat, Makan Mbeng, ñoom Arona, ñoom Alioune, loolooy Gaston Production. Ça fait 2 ans yoo xamante ni Gaston day romb dem rek, day romb dem rek, di ñu ñaanal. Donc ñun tam dañ koy ñaanal, di ko gërëm, di ko sant. Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi mu am wér ak gudd fan. Mais Gaston Production mooy lii nga gis.
Makan Mbengue est un combattant. Makan, fan la hérité cet esprit de combattant?
Makan Mbengue, comme ni nga ko waxee, c'est un combattant. Sëñ Baye.
Waaw.
Loo wax ci loolu?
Tabaski fa mbooj mi ci Dagana su lay targaan lama ndand ñaari yoon. Assane Fatou Diop maamam buur la. Ada Fatou Diop maamam buur la. Mbay Fatou Diop maamam buur la. Kii muy sëtub la Jor di sëtu maam Seera Fall Amar Fall Seer Njaay Biran Njëga ma càngaay góor dëgg bàyyi Lalla Fall ma farma Daawur Yaasin mi ci mbul. Mbay Fatou Diop, Souleymane Fall mu ruxuji Njaay njàng maamu xaasam cam Demba Amar Makka mu Malik Malik Kuli Ali Kuli taw de ceefum jóg la woon pëla man jàmbal ma ca lang yaag taw. Yow dama ni la seen kër jigéen ñi sax ay lingeer lan, xale yi ndawee sax Ay combattante lan doxalal.
Combattant bi nag. Ngi noonu, réponse baa ngi noonu.
Aca goro ma.
Jël paas boobu waaye eggale ak Makan rek, wax na pare.
Goro taxawal.
Mën nga ñu ñëwul tuuti ci surprise yi?
Nam ngeen Doudou Ndiaye Rose am na doom boo mel ni xam ne moom ñoom ñaar teg teg benn ci surprise ngi noonu. Li ci des bàyyi leen ma ma noppi.
Bàyyi leen ko mu noppi.
Aca ban
Bàyyi boobu doy na.
Aca ban message ngay wax ñi nga xam te ni suba incha Allah ñoom ñooy ñëw ci combat Balla Gaye Boy Niang?
Dañuy remercier avant tout le ministre Yankhoba Diattara, incha Allah dina teew ak ñeneen ak i ñeneen. Bugguma def liste, mais incha Allah loge bi ay kilifa rek ya fay toog bu soobee Yàlla. Donc ku am ay invités yu toll noonu, c'est parce que dañoo xam ni bés bii ñu ngi jëm ci bés bu rëy. Bés bi ñëpp a koy xaar, ba ci Macky Sall mu ngi koy xaar. Su ko seetaanul fii, dana ko seetaan këram, incha Allahu rabbi. Ba pare mu joxe ordre pour sécurité làmb ci. Du arène nationale rek la ñuy sécuriser de, tout Dakar lañ koy sécuriser, biir Géejawaay, biir Pikine. Policiers yi dañoo yokk seen renfort, gendarmerie dinañ jalonné route nationale bi yëpp ak axe yeeg yëpp. Donc képp kuy ñëw suba na xelam dal, dina ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm bu soobee Yàlla suñu borom. Jërëjëf.
Aca goro.
Wax na lépp, bàyyil ba suba. Baax na, wax na lépp.
Aca goro, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi dolli ziar.
Balla Gaye Boy Niang, liñ ne li ci des bareetul, li gars yi doon wax ay at, ay mois, ay jours, tey li ci des bareetul côté préparation.
Waaw, mais xam nga maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier. Ce qui est important mooy au début la ma waxoon, dañu amoon problème mu leader. Depuis que Gaston def retour, yéen a ngi gis résultat yi, dafay ñëw rek dina gunge. Ma ànd ko ak son frère Makan, comme ni ma la ko waxee, ñu ànd di liggéey. Li ma lay bëgg a wax rek mooy Fatma, combat bi combat la ci biir combat yi, parce que ñiy bëree ñoo toll noonu. Xam nga ne Boy Niang, boo gisee li Pikine préparé, nga gis Balla Gaye numéro 2 ni Guédiawaye amee engagement, nañu ñëw ñu def ko fet. 1er janvier daan na dem ci archive yi, mais jàpp naa ne bu suba bi dina nekk beneen ci côté sécurité laa lay wax. Ku fi ñëw ci jàmm da nga ñibbi ak jàmm. 850 policiers dana ñëw ci stade bi suba, waxuma la gendarmerie ci circulation. Kenn ku ci ne rek boo toogee fa nga war a toog, taxaw ci li nga war a taxaw rek, li nga bëgg di nga ko am. Pour mu leer, pour ñu bañ ko xam-xam ne suba làmb ji dara luy taxawal lu ci am, lépp dañ koy fat teg ko ci yoon ba nga xamante ni lépp lu mu jaral nit pour nga andi fa dara luy doon safaan, danañu ko jaral ba doo ko fekk. Kooku moom mu leer, dana seere, dana dëgër, mais nañu nit ñi comprendre loolu leer na.
Waaw, pour ñu comprendre, xam nga nit lamb famille lañu. Nit mën na ñëw am ci cër, yaakaar dañ koy tuutal, fekk kenn tuutalu la. To lamb ju mel nii, il faut nga jël sa ay responsabilité pour lamb ji àgg ci jàmm. Ñaari champion, ñaar daje, ku ci nekk def ne ndamang sa poos, te ñaari ndamay dugg, benn ay génn. Kon il faut que ñun ñu sécuriser lamb ji de telle sorte que ku fi ñëw rek di nga am dal, booy ñibbi li nga bëgg nga gis ko. Yàlla nañu Yàlla defal jàmm, defal leen ko. Nga xam ne suba bés la, waaye nañu jàpp ne bu lëndi jaa ñu fàtte ko, dëgg ma leneen. Te bu ñu jógee lëndi, ñu ngi jëm la 14 diggante soq ak xale bi nga xam ne mooy Marley. Donc ak yeneen a ngi ci kanam et tant d'autres. Le 5 mars ñu dellusiwaat fii ak xale bi nga xam ne mooy Reug Reug ak Sa Thiès. Buñ fa jógee demaat mois de mars, mois de mai, yaa ngay gis Forza war ci bëreeg Franc. Donc daal ci Gaston Production, ñaana ko jàmm ak wér gi yaram. Li ci kanam nag rawali bët. Yàlla na Yàlla suturaal ñëpp, dolli ñu sutura. Ñu ngi jégg lu baax.
Mais Abdoulaye, nuyu nañ la kaay. Lan mooy sa secret? Loo dugal sa loxo mu baax.
Déet, loolu waaye defal ma ci ñaan waaye ne ci kaar ba pare ma tontu la. Non, du pour dara. Xam nga li problème bi, du pour dugal pour dara, c'est-à-dire que liggéey xol la. Li ñuy def man mooy làmb ji, sama dépense nekku ci, kenn yorum. Donc nit da ngay am métier d'abord, da nga may am métier fi may xam ay door wàcc door ñëw ci stade bi. Donc boo dee liggéey te liggéey séq ak nit, nga di ko jox sa xol, mu jox la xolam, mën ngeen def dara. Différence bi amul, loolu rek mooy problème bi. Amul kenn ku Yàlla bind koo xam ne am naa benn lu may liggéey ak yow di ci am réserve. Dama lay jox à 100 % ba mu jeex tàkk. Et puis de rien, engagement la booy jël, Yàlla nattoo la ko, Yàlla moom la neex mu def ko ni mu ko neex, teg la fa pour nga war a soutenir nit ñi. Donc nag xamuñu lu tax moo tax mu def ñu ni ñu def. Kon kenn ku ñëw rek ñu war a jàppale, dañ la jàppale ngir Yàlla, mais du beneen secret bu ci nekk.
Ñëw Gaston Production am na lu mu apporter Abdou Lahad?
Non, Gaston Production pour ñëw ci, non, pourquoi pas Gaston Production, un leader comme Gaston. Wax naa la ko, damay wax ni bëre ba bàyyi bëre te bëre ak Tyson bokk na ci ñàkk sens, mais liggéey aussi itam ba am sens collaborer ak ku mel ne Gaston Production, liggéey ak moom, kooku aussi marqué nga yeneen pas, parce que Gaston Production amatul lu muy prouver. Donc c'est pas pour rien tam ñu ñëw ànd ak moom. Fekkul dañu nekkoon tam di nelaw, dafa am tam lu ñu def ba ñu ak ànd ak moom. Te lii waa ji naan bëgg buur, buur bëgg laa ko gën. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, dolli ko sutura. Sunu ndijaay la, sunu baay la, sunu lépp la, ak respect bi muy jox à chaque fois. Man message bi muy wax mu xaw a tooy suma xol mooy ni mu juree Makan laa la jur. Loolu doy na dénkaane. Makan aussi di nit ko neex a àndal, c'est un frère, c'est un ami, nit koo xam ni mi ngi ci tànku baayam. Ce qui est important mooy am sens am doom.